Alhamdulilah, ren nag moom affaire yi dafa gën a pire, macha Allah. Affaire yi dafa ñëw na bu baax a baax a baax sax, macha Allah.
Ah, léegi kon ren nañ gën a teel a ñëw ko daaw.
Waaw, ren lañ gën a, daaw dañoo bàyyi ba fin temps ñu soog a ñëw, mais ren moom macha Allah. Xale jeeg beeg, mère beeg, paa beeg, tout, man ku ñëw ma ñëwal la.
Ku ñëw nga ñawal.
Waaw, mais instant yii nii moom xale yi daal ki ñoo féete kii bi, ay teebaas xale yi, ay garam mbubb góor daal lañ gën a visé woon.
Commencé nga fanaan wala?
Waaw, commencé naa fanaan bu yàgg sax.
Ah, bu yàgg.
Waaw, commencé naa fanaan bu yàgg.
Dëgg la. Léegi ren lan mooy tendance bi ren?
Non, ren moom amul tendance, comme li xewoon daaw rek moo xewaat: teebaas, coupe grand mbubb, taille bu gàtt, robe taille maam, waa marinière comme genre yi temps daal moo gën a dox moom instant yii nii. Teebaas xale yi moom dañ ko ñawee 10 000, 11 000 jëm kaw. Teebaas ay mag ñu ñawee ko 15 000 ba 20 000. Bu dee baatu góor xale yi ñu ñawee ko 7000, 8000. Bu dee baatu góor mag ñu ñawee ko 15 000. Li moom bari na bu yàgg, ndax damaa bëgg teel a éviter pare ñaw, teel a dem noppalu. Xaalis neex na trop nag, mais tamit am jàmm tamit neex na trop.
Tu may topp teraanga. Ñaw xale yi tamit.
D'accord, kon loolu leer na nañ.
Daay da ngay laaj.
Kon corona bi daal mooy kii.
Non, ça va, dañ ko tegee ne rek.
Waaw, daaw comme ni xawoon naa metti départ bi, mais bañ demee ba si biir nag, si 5 jours yu mujj yi xawoon naa neex, mais dañoo doon ñaan naan déwén bu naree ñaaw Yàlla dàq ren. Waaw, ren moom dàq na daaw.
Dàq na daaw. Kon daal gars yi daal ñëw nañ daal.
Dàq na ko bu baax a Ñëw nañ bu baax, ñun baare nañ depuis avant moo des ay 20 jours que rek baare.
Kon yéen a ngi fanaan.
Yàgg na, saa yi kay ñu ngi si ñu quatrième jour xaw ma troisième.
Quatrième jour.
Waaw, yaakaar naa xaw ma troisième daal. Góor ñi daal xam naa ne man ñooy niinal sama ceeb, jigéen ñi léegi dañoo nay.
Dañoo nay.
Duñ may.
Mais ñu ngi ñëw, mais ñu ngi ñëw, mais dañoo nay.
Waaye ñu ngi ñëw moom, mais duñ fay.
Ba léegi jigéen ñi dañoo nay.
Léegi daal góor Yàlla yi daal ñoom ñooy fay.
Ñoom ñooy fay.
Waaw, ñoom ñooy fay.
Léegi seen prix ñaata la?
Xaw ma góor ñi dañoo mayeetul, xaw ma jigéen ñi nay daal, waaye xaw ma daal, waaye ah, teebaas am na ay 8000, 10 000. Yére góor yi am na, bu fekkee day ànd ak tissu am na 25 000, 30 000. Bu fekkee ànd ak tissu am na 10 000, 15 000, 12 000. Jeexal yombut nag, ndax client yi duñ nangu ko baare.
Du ngi nangu baare.
Duñ nangu ko baare de.
Te ñu ngi ñëw sax ba léegi nii.
Ñu ngi ñëw ba léegi, man léegi-léegi rejeté naa te bàyyeeguñ.
Te bàyyeeguñ.
Bàyyeeguñ.
Léegi yow kon fas yéene wu leen jël bañ rek bañ a bañ leen bañ a dund bañ leen dundal yaakaar.
Waaw, da ngay bañ a jël pour bañ leen a tardé, mais ñoom ñoo la koy imposer ba nga jël ko. Mais léegi ñi mujjee ñëw nag, boo leen tardelee ñoom ñooy gën a bëri. Ñooy mujjee ñëw, mais ñoom ñooy gën a bëri wax.
Kon daal
ndax fii laay ñawloo chaque année nangam nangam te duñ teel a ñëw, loolu mooy problème.
Mais yow faral na la dal nii bi événement bi di waaye dugg nga woo say client di leen laajte ba xam dina dañuy ñawlu balaa ngay baare?
Am na ñu ma ko def, mais am na ñoo xam ne defuma leen.
Defoo leen ko.
Am na ñoo xam ne nee naa leen nañ teel a ñëw, mais am na ñoo xam ne waxuma leen dara.
Parce que say kii lañ, say client lañ.
Samay client lañ.
Kon daal ren mën nañ ne Covid 19 bi yàqul dara ci affaire yi, taxul gars yi bañ a ñëw.
Non.
Kon gars yi suñu côté, seen côté.
Si suñu côté waaw ñun Waaw, suñu côté, macha Allah.
Yéen a ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant, waaye bu doolee ñu jël.
Loolu leen
Waaw.
Waaw, ren moom moo tane daaw quoi, parce que daaw moom liggéey bi yàq na lu bëree bëree bëri. Te xam nga tailleur bi moom daanaka gis nga ko, amul lenn loo xamante ni dañ koy xaar ci état, parce que ñu ngi góorgóorlu, xam nga, ubbi seen entreprise. Mais clients yi tamit boo basé woo si ñoom, parce que moom dernier moment la ñuy ñëw, ñoom duñ teel a ñëw, dañuy bàyyi ba mu des ay kii, surtout ak ren ni affaire yi demee, gis nga ko, daanaka weer bi dafa sori. Moo tax daanaka nit ñi ñu bëri dañuy xaar tamit le 5 pour mën a ñëw ñëw. Yooyu yëpp tamit dañ koy, waaw, da nga koy sóoraale. Ñu ngi ñëw, mais maanaam gënoon na demee neen quoi.
Waaw, mais moo tane bu daaw.
Moo tane bu daaw moom, waaw, moo tane bu daaw.
Kon yow instant yi nii clôturé gu tëjagoo?
Waaw, non, instant yi moom. Waaw.
Ñëw yi ñu ngi ñëw ba Baareegoo daal.
ñëw yi ñu ngi ñëw, waaw. Non, baaree guñ nag, ñëw yi ñu ngi ñëw. Waaw, 2 jours yi moom affaire yi mi ngi coupé quoi, des fois xam nga. Te loolu aussi bu continuer mën na andi ay tardement ci clients yi, affaire yooyu.
Ci client yi.
Waaw, ñun moom lépp la ñuy ñëw, dañuy ñëwal xale, góor, jigéen yëpp, gis nga ko. Waaw, gis nga yi nekk ci vitre yi, ñu ñëwal ay yëpp la ñuy ñëw. Prix yi moom yemul fenn. Prix yi moom xam nga ñëw bu nekk ak prix am quoi. Nit ki moom bu fekkente ne bi da ngay dala yàgg di ñawloo, xam nga, bu ñëwee tamit souvent ñu bëri dañ naan la bàyyil ma, bàyyil ma, bàyyi ma xel quoi. Waaw, dañ naan la bàyyi ma xel, dinaa ñëw quoi.
Yow doo faral tamit di leen woo di leen ne ba xam da ngeen di ñawlu?
Waaw, xam nga client bi moom da nga koy nemmee ko, parce que client tamit doo xam nga. Da nga koy bàyyi xel chaque jour. Waaw, loolu moo koy sawarloo quoi. Daaw moom ku ne xam ne affaire yi moom dafa metti trop.
Waaw, moom affaire yi métti na, xam nga. Et puis bu fekkoon tey ji état jàppale, xaw nañu am benn côté bu mu ñu kii sax, parce que xaaruñu ko ci lu bari, xam nga, parce que ñu ngi góorgóorlu. Mais nag maanaam comme xam nga ci financement yi daal boo ci amoon, nga xam ne benn période bi nga xam ne ni ñaw yi day xaw a taxaw, nga mën di ci lijjanti sa bopp, waaw.